Pour la couverture médiatique de vos événements, concerts, gamou, conférences religieuses, mariages, baptême, anniversaire et toutes sortes de manifestations, faites confiance à SSP TV. SSP TV est une chaîne généraliste de la banlieue dakaroise. SSP TV vous propose des services défiant toute concurrence. Avec une chaîne YouTube de plus de 10 000 abonnés. Waaw waaw, da nga am say événement ak événement bu mu mën a doon, moo xam concert la, gamou, conférence religieuse, mariage, ngénte, anniversaire ak bépp xeetu programme, ñëwal SSP TV ñu couvrir la ko. Li si gën a neex mooy dañu leen proposer ay édition spéciale yu am solo. Contactez SSP TV au 77 045 40 17 ou le 76 586 65 30 ou par mail sur l'adresse studiosereerbiproduction@gmail.com. Retrouvez nos pages sur Facebook, Twitter, Instagram et TikTok. SSP TV, toujours disponible pour vous servir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. إخواننا في الله، جيراننا الكرام، أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bokk ñu ngi leen di nuyu fii ci Amdalaay, tabaarakallahu, di gox ci goxi Kër Massar, di gox ci goxi Yëmbal. Fii ñu toog ci jumaa ji, conférence bu ñuy waajal le 16 moo sabab jotaay bi. Ñu ànd ko ak magi jàkk beek imaami jàkk beek yaayi jàkk bi. Incha Allah mu nekk conférence boo xam ne jumaa ji mooy conférence, jàkk bi mooy conférence, ndax lépp loo xam ne jaam def na ko ci, incha Allahu rabbi, day delluwaat ci néegu Yàlla bi, jullit ñëpp mun ci gis seen bopp. Fa tabarakallahu ahsanal xaalihin. Kii tooge nii ci sama loxo ndijoor mooy soxo loxo càmmoñ di imaam Mansour Diallo. Ki tooge nii ci sama loxo càmmoñ di Baye Makhtar Sy, yore kàddu magi jumaa ji. Imaam Mouhamadou Lamine Dramé tooge ci wetam. Tabarakallahu, docteur Sané bi, alhamdulilah, yegsi na léegi. Baba Malal Ba ñuy notable jàkk bi, di kilifay jàkk bi, di wayjuri jàkk bi, toog fi toogaayu Baba Samba Dem. Imaam Thierno Djibril Diop moo tooge na le itam, tabarakallahu, ci wetu Alaaji Issa Diop, comme ni nu xamante ñun ñëpp. Yaayi jumaa ji itam toog toogin bu jekk bi. Conférence boobu nag dañ ciy oo jullit ñëpp, bàyyiwuñu benn këri diine, ndax seeni njaboot rek ñoo fi ne, te lii nuy def jëm ci fenn di ko def ngir kenn, loolu am na solo. Kon nag ñu ngi delloowaat rajo bi Imam Mansour Diallo, mu oo ci këru diine yi, oo ci bokk yi, tabaarakallaahu, ci sàkku ñaan ci lu mu mën a doon ci wàll woowu, incha Allah. Bismillah.
Aywa, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaan Yàlla lii ñu sumb, Yàlla mooy ñu yàggale ko ci jàmm. Luñ ci jàmm yëpp, Yàlla na ko Yàlla nangu ngam jëm Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla mooy ñu tamit ñu fekkee ay at yu bëree bëri bëri. Aywa, ala kulli xaalin, luy waral bés bi mooy le 16 ci biir koor gi, 16 fan ci weeru koor boobu la ñu bëgg a def conférence. Aywa, alhamdulillahi rabbil alamin, ci njiitu imaam yi, ñu ñëpp, waa quartier bi Amdalaay do ak waa réew mi yëpp. Ñu ngi ci tàmbali woon nag ci depuis njiitu réew mi ci Macky Sall ba mu yegg ci suuf, ba waa mairie bi nga xam ne moom moo nekk léegi maire Kër Massar ak maire Yëmbal, ñëpp ñu ngi leen di woo ci bés bi. Di woo tamit waa këru diine gi yëpp, bàyyiwuñu kenn. Tàmbali maan ci Alhaaji Malick Sy ci këram, dem këriñ maam Serigne Touba, dem Kaolack ci Ñaseen, dem Limaamulaay ci Yoof, ñëpp bàyyiwuñu kenn. Aywa, kuy wax ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, ñu ngi lay woo ci bés bi. Ala kulli xaalin, ñu ngi woo waa Medina Gunaas, fàttewuñu kenn. Aywa, bés bi nag, luñ ci mun a am ci bés bi, képp ku ci war a def sa dërëm, mu doon ñaari dërëm, mu doon milliard, mu doon ay million, si jumaa ji lañ ko jëmale. Loolu moo tax jox bi ñu jóg ci bés bii. Ala kulli xaalin, bésu lislaam la, bi bésu diine la, bésu njokk mbokk la, bésu taxawaayu jumaa la. Aywa, waa comico yëpp fàttewuñu leen, ñii nekk ci biir comico yëpp, gendarme yi, police yi, militaires yi, ñëpp bàyyiwuñu kenn. Alhamdulilah rabbil alamin. Lii nag xalaatu mag ñi la, ñu yëgg ba ci ñun, ñun ñëpp ñu bokk taxawu bis bi. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla mooy ñu fekkee bés bi am jëm Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Luñ ci ruuse, Yàlla mu doon suñu njiglaay ñun ñëpp, bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaw, ñu jottali Baye Makhtar si kàddu gi rek, tabaarakallaahu.
Am kàddu yi yoo xam ne itam dina ci jaar ngir itam lépp lu soxlaal bis bi, incha Allah. Bisimilah, Baye Makhtar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Xanaa di dolli soññee rek, di soññ nit ñi bu baax a baax a baax. Bisu baa kenn ku ne na nga jàpp la nga, na nga bàyyi la nga jàppoon, nga ñëw ci jataay bi, ñu bokk toog sant Yàlla. Ndax kat lu ci waay def, defaloo ko Ablaye Faye, defaloo ko Mansour Diallo, defaloo ko Jibi Diop, Yàlla nga ko defal. Te Yàlla koo lebal 10 mu fay lépp téeméer, ay téeméer. Kon nag nanu defaru, préparé jotaay bi. Xale yu góor yi ñu ngi ci tool bi di bay, ndax kenn ku ne jox nañ la enveloppe, yaa ngi wër di ko joxe. Te bu liggéey ba ñëwee, ñoom ñooy taxaw di ko liggéey. Ndax ku mel ne man mii attunul ab tib bay xëcc baas, ku mel ne Malal Diallo ko saalaka noonu. Kon nag gone yi na ngeen ci taxaw, ndax jotaay bi kat yéena ko moom, nun moomunu ko, ndax yéenay suñuy sët, yéenay suñuy doom, te noo bokk nekk ci kër bi. Te na la wóor ne wóor Yàlla, Wolof Njaay nee na ba ngay te xam mbabal doom jaa tax. Kon nag nun ñii dem nañ ba noppi, te danoo bëgg bu ñu leen wonee ginnaaw ëllëgi si biir seen nekkin rafet bu mel ne moo gën a rafet nekkin bi nekk woon. Te de dara warulu ko lu may ay ànd ngir Yàlla, ànd ngir Yàlla. Ba àndee ngir Yàlla, loo bëgg Yàlla dana ko defal. Kon nag jataay bi yal na ko Yàlla yeggale ci jàmm, yal na leen sumb, yal na ko Yàlla yeggale, yal na Yàlla defal na ci tawfiix, yal na Yàlla defal na ci saar si daaray ni ci barke Muhammad Rasulullah alayhi salaam. Wallah, jërëjëf, jërëjëf imam.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëfati Imam Mansour Diallo, jërëjëf Baye Makhtar Sy. Imam Mansour wax ci kàddu imam yëpp, te wax ji jotale Baye Makhtar kat saale ko wax ci kàddu magu jàkk ji. Fa tabaarakallaahu, suñu yaay yu baax yi toog, suñuy jigéen ñu baax ñi toog, xanaa dañuy jox rek rajo bi soxna Astu Jenn mu wax ci seen tur, yóbbaale soxna yi ci Comico bi yëpp, kaar kaar, ak ñi nga xam ne itam ñoo wër jumaa ji, ak fu jullit ne, jàkka yeeg jumaa yëpp nag bàyyiwuñu leen nag, ak seeni imaam, tabaarakallaahu. Kon soxna Astu Jenn, ñu ngi lay jox rajo bi, tabaarakallaahu, nga wax ci turu mbootaay yeeg yaay yi, incha Allah, ci waajal bis boobu, tabaarakallaahu.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu suñu imaam yi. La ma doon wax démb rek laay wax tey. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax ci seen ànd. Seen ànd ñëpp kontaan nañ ci. Suñu bis bi nga xam ne ci la ñu jëm, muy conférence bi, te ñun jigéen lañu kese rek, doole bi yëpp yéen la. Ñu ngi leen di ñaan boo suñu mbokku jigéen ñi ñu teewoo ci bis bi 16 fan ci weeru koor gi, di weer wu baax, di weer wu ngëneel. Ci Comico yi nag lañ koy defee, terrain bi ci Comico yi. Jigéenu Comico yi, ñu ngi leen di ñaan yéen ñëpp ngeen teew ci. Adama Ndong, maa ngi lay ñaan képp koo xam ne déggu nga jottali ko, ndax sax àjjuma mu ngi bale fii, mu ngi ci Comico yi. Ñu ngi koy def ci 16 fan, ñu ngi koy defe foofu ci sa wet. Soxna Marème Fall, ñu ngi lay ñaan sa mbootaay nga wax leen ko, ñun ñëpp ñu bokk teew ci suñu bis bi, ñun ñoo ko moom. Bis bi kenn moomu ko, ñun jigéen ñi ñun ñoo ko moom. Te jàkk jee tax mu jóg, te jàkk ji suñu jàkkal ñun ñëpp. Asu Jenn moomu ko, Marème Fall moomu ko, kenn moomu ko, Yàlla kese moo tax ñun ñu jóg. Te lépp lu ci nit def na ko def ci Yàlla kese. Ñu ngi lay ñaan bis bi bu jotee ñun ñëpp nañu bokk teew quartier Amdalaay doo ñi ci nekk yëpp, ku ko dégg, ku ko déggul yëpp. Boo déggee conférence rek ca Comico yi rek, te ngir Yàlla rek a tax nga jóg, demal teew ci nga fekke, loo ci am nga dugal ko ci. Lu nit dugal ci weeru koor, Yàlla moo la koy fay. Waaw, ñu ngi leen di ñaan nag, asalaamaaleykum, yéen ñëpp ngeen ñëw. Bàyyiwuñu pël, bàyyiwuñu naar, bàyyiwuñu séeréer, bàyyiwuñu kenn, ñun ñëpp benn lañu. Jàkk ji daa nekk benn, ñoom ñëpp ñu nekk benn. Moo tax ñun bu ñu sañee ñun ñëpp ñu nekk benn, ñun ñëpp ñu bokk teew conférence bi 16 fan ci Comico yi. Ñun ñëpp nañu ñëw bokk teew, jàppale suñu imaam yi, jàppale suñu doom yi, ñun ñëpp ñu teew, solo solo bu rafet nag, solo bu rafet bu jekk, ñun ñëpp ñu toog. Asalaamaaleykum.
Kenn koo xam ni mu représenté soldat yi, représenté gendarme yi, Représenté policiers yi, homme de loi yi nga xam ne ñoo nekk ci suufu drapeau yi ak yi ci nekkul, ñoom ñëpp et kenn teew na war leen représenté, wax ci seen tur. Mais surtout mu wax ci wàllu sécurité fu mbooloo war a daje, mu wax ci wàllu itam santé ak hygiène bi ci laaj te tabaarakallahu. Waaye bis boobu, incha Allah, ñaan nañu Yàlla bu 1 heure, midi et demi, 1 heure, ñëpp nekk en place. 4 heures 0 minute bëgg nañu lépp daata arrêté. Li tabaarakallahu nit ñi dellu ci kër yi. Incha Allahu rabbi, ñu ngi jox tabaarakallahu kenn ku am solo, bari njëriñ ci gox bi, war a wax ci turu homme de loi yi, comme itam ci loolu lay yëngatu, docteur Sané. Kon bismillah.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku nekk ci tur imaam yi, ndaxte man dama daan ne dañu am jàkk, jàkk bu ma dem julli, dama leen ne ñun ñoo leen gën imaam. Lu tax ma koy wax? Ndaxte ñun suñu imaam yi dañu nekk benn booloo. Ba pare boo duggee ci jàkk ji, amul Laayan, amul Murit, amul Ñaseen, amul, ñëpp benn lañu, dañuy dóorandoo, ñooy yëkkatandoo, ñooy dóorandoo. Loolu rek rafetlu na. Ba samay mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci Comico bi, ñu ci gën a ëpp genn wàll bi dañ fiy jullee. Te imaam yoo xam ne seen itte amul que lépp lii militaire, boo géejee génnee di dem mission di ñëw, bés bu nekk imaam yaa ngi ne nañu ñaanal soldat yi, nañu ñaanal suñu doom yi. Ndax loolu nag ki la koy defal, wax dëgg Yàlla, kooku moom wàccee na, amul, wàcceel na la lépp. Donc ku mel noonu jar na gërëm, jar nañu jàppale. Ndaxte boo gisee fii liñ fiy def yëpp, Comico bi, di nga gis ku dem mission ñëw ne ah imam teel si lii mu def, li nga gis lu ci gën a ëpp li ci def, te ñoom ñoo ko defal seen doole. Ñoom ñoo ñëw jënd terrain bi si lii ba egsi fii. Léegi nag ñun ñu bëgg ñu am jàkk joo xam ne dinañ ko moderniser comme jàkk yu jumaa yu baax yëpp. Jumaa bi loolu la ñu bëgg. Looloo tax ñoom si seen kàddu ñoom ñoo ne nañu toog affaire yi bu ñu sonnal kenn, ay weer bu nekk nit joxe. Ñun liñ ci bëgg mooy que ñun ñëpp nañu ñëw def conférence bi nga xamante ne ñëpp dinañ ci dugal seen doole, ñu ñëw liggéeyal jumaa ji. Donc bu ñu ko defee, umma l'islam bi yëpp lañ ko defal, bàyyiwuñu kenn nag. Ba ci commandant Touré, Sidi Touré, man maa ngi lay wax ne imaam yi lu ñu soxla si yow, yow yaa yore affaire matériel bi nekk intendance. Maa ngi ñëw sax, dinaa ñëw sa kër, parce que dañu bëgg nga jàppale ñu pour ñu am matériel, ñi war a ñëw ñëpp bu ñu ñëwee ñu am fu ñu mun a toog. Loolu moo tax ma ne dinaa la interpeller si affaire boobu. Beneen fànn bi moom mooy si problème hygiène. Imaam wax na ko, ndaxte ñoom it, ñoom imaam yi, toujours li ñuy njëkk a wax si jàkk jumaa ji, je peux dire que bi mbas bi commencé, si jàkk yi njëkk a julli si jamono boobu la, parce que boobu dañu jël woon ñun ñëpp suñuy matuwaay, ñu teg fi ay gel, jël fi masque, képp kiy dugg ñu xool li ngay def, nga raxasu nga dugg ci. Donc loolu ñu ngi koy rafetlu, te loolu la ñu bëgg aussi, bu nit ñi di ñëw nañu indaale seen masque yi, parce que hygiène dafa baax, te ñoom loolu la ñu bëgg. Ku woote nag bëgg na képp ku ñëw nga ñëw bisimilah rahmaani rahim, booy ñibbi aussi nga ñibbi ak jàmm, te ñëpp ànd ci. Di wax sama mbokk militaires yi nekk foofu, mi gendarmerie, mi police, mi douane, ñi fa nekk ñëpp, douanier yi fa nekk yëpp, seen bés la. Loolu nag laa doon wax si turu imaam yi ak tur jeunes yi ak tur gars yi nga xam ne ñoo fi nekk, nañu rafetlu loolu, ñëw teel a defar terrain bi ba mu boy, ñu désinfecté ko ba nga xam ne nit ñi bu ñu ñëwee du ñu am benn problème. Donc loolu daal la ñuy ñaan, te maa ngi ciy rafetlu, di kontaan ci kàddu bi ma imaam yi jox, di leen gërëm nag, parce que ñoom ñoo ma yëkkati. Koñ bi bu ma demee ba jóg si ñoom la. Nit nag bu la nit defalee lu mel noonu, foog naa ne moom amuloo dara lu dul di ko ñaanal Yàlla, di leen gërëmal ñu gudd fan, wér, Yàlla may leen sutura, Yàlla may ñu ñun yore jumaa joo xam ne bu gën rafet si jumaa yi, ñun ñëpp di ci ñëw di ci barkeelu.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Ci déggoo ak ànd ak rafet ak bokk ndey bokk baay moo tax jumaa ji kaar kaar bu julli it jotee, muy Korité de Tabaski, dañuy tëj jumaa ji, ñëpp génn dem ci terrain Comico bi. Te loolu itam Comico bi moom moom terrain bi, waaye ñu bokk ko jullit ñi yëpp, nook ñoom ñu ànd jullee fee ñaari iid yëpp, yëpp, yëpp. Mu nekk image bu rafet, tabaarakallaahu. Ñu ci sàkku ñaan ci jàkka yeeg jumaa yi nga xam ne ñoo wër barab bi yëpp, ndax ñi fi nekk ñëpp ñoo bokk li nu bokk, muy baatu laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Xanaa kay ñu jox rek imaam Ceerno Jibril Diop, ñu ngi waaj a àgg ci cëppaandaw bi. Tabaarakallaahu, ñu jox ko rajo bi rek mu sànni ci kàddu, ñaanal mbooloo mi. Xanaa di wax ne rek ñun ñi toog dañu représenté sunuy doom, ndax waa pénc mi, xale yu góor yi ak xale yu jigéen ñi ñooy doole bi, ñooy dox, ñooy jëf. Ñu ngi ci terrain bi di liggéey. Ànd boo gis nag am na jàppal diw. El Hadj Bara Diop, daa nga ànd kook ñoom Mouhamed ak seeni mag ak seeni rakk. Tabaarakallaahu, seen liggéey lépp muy yitte ak coono. Mag ñi toog mënuñu ko, waaye ñu ngi dox ci ndigalu mag ñi. Yal na Yàlla jàppale leen. Ba am nañu yaakaar, tabaarakallaa, ne ñoom bu ñu ji yoree lenge yi, yor nañ ko desa, diine ji dina mën jëm kanam. Sénégal nag moo nu ñor, Afrique moo nu ñor. Jumaa bi jumaa jullit ñëpp la, ku ne moo fiy jullee si, te am tabaarakallaahu dënn yu yaatu, xol yu sedd. Kon luñ fi jaamu Yàlla, yal na doon sunu jaamu àddina ak laaxira. Kon nag imaam Ceerno Jibril Diop, ñu ngi lay jox rajo bi, tabaarakallaahu, kàddu yi fi jib yëpp, tabaarakallaahu, nga teg ci ay ñaan, teg ci ay jubbante ak orientation ci góor ñi ak jigéen ñi, xam ne lii daal sunu yëf la, te sunu yëf mooy lislaam, mooy ngor, mooy diine. Jërëjëf imaam Diop. Imaam Diop nee na tabaarakallaahu, imaam Mansour wax na ci turu imaam yëpp, te wax ji jotale na, matale na, ndax ku tàmbalee président de la République ba ci suuf, ci wàllu diine, wàllu aada, spirituel, temporel, lépp bàyyiwul dara. Kon yal na Yàlla dolli ñu sutura. Ñu ngi wax nekk borom rajo bi, borom télévision bi, di ngeen nekk ci gox bi, yal na Yàlla fay leen yiw. Sonorisation Thier, ñu ngi koy sant di ko ñaanal, di leen ñaanal, ndax lu dox ci gox bi, lépp lu fi am ngeen taxawe ko, te du ngeen ci teg nit ñi benn coono, lu dul rek sàkku ñaan ci seen waajur yu tedd yi. Kon nag si jungu ɓooyi ngaska ko jam tawi toon. Ceerno Mansour, looy tëjee ci haal ci Pulaar?
Eywa, assalamu aleykum wa rahmatullah. Eywa, min calmini fof, min njuuriima, min ñaaganiima on Allah moƴƴere. Ala kulli haalin, min lomtiima kadi heddiiɓe ɓe ngaraani ɓe. Eywa, woni noddaango ngo tan ko alhaali juma o. So Allah rokki en hawrude 16 ndu ɗo lewru koorka no ngonɗen, eɗen jogii conférence mo mbatten ɗo to Comico, ɗo to Boyal Comico, to terrain Comico o. To ngoto fuɗɗoto noon ko 1 heure haa 4 heures ñalawma. Ala kulli haalin, ene nodda fof, denndaangal juulɗo to woni e aduna he, ene wiya ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. On noddaama e dental arde on e conférence he. Conférence o noon woni sababu mum kala ballal dañangal heen, kala ko waawi daneede heen, rottete ko e nder juma he. Ɗum woni mawɓe ɓe ɗo jooɗiiɓe ɗo ɓe, ɓe lomtini en e konngol maɓɓe. Eywa, ɗum ne eɗen noddi heen imameeɓe ɓe, e almuɓɓe ɓe, e denndaangal juulɓe kala. Kala mo jogii huunde mum ko hoddi 100 e mbuuɗu e bu 10 e milliard e 1 million, fof yawaaka. Alhamdulillahi rabbil alamin. Min njettani on, min njetti Allah, min njettana on Allah no feewi. Min mbiya assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jërëjëf imam. Defal ñaan.
Waaw kay, léegi Soxna Astou Diène, jërëjëfati. Serli ndut ɓe fo no eron dokoro ko paɗam yen tahit, inchallah, yal nañu Yàlla nangul. Ñu ñaan rek ci barke mag yu tedd yi, ñaan ci barke maam Seydil Hadji Malick, barke maam Borom Touba, barke maam Bou, barke Cheikhna Cheikh Saad Bouh, yëpp benn la. Ñaan ci barke Seydina Limaamu Laay, ñaan ci mboolem mbokki Ibaadu Rahmaan yi fi nekk Alfalaax, ñaan ci barke maam Abdoulaye Cheikh al Islam, jàmbaare l'islam yooyu nga xam ne tabax réew mi, tabax jikko yi, àddina bi am jàmm rek moo leen, mooy seen yitte. Ñu ngi bokk ñaan Fatiha, salaatal Fatih, def ko àddiyee ci barke Cheikh Omar al Fouti Tall. Fii ci jumaa ji la ci Ceerno Madani Tall taxaw, ñaan fi jàmm fi Yàlla. Njabootu maam Cheikh Amadou Bamba, njabootu Seydi Hadji Malick, ñoom ñépp kaar kaar, kenn ku nekk dugg na ci jumaa ji ñaan. Kon jumaa ji lii sababam mooy fexe jullit ñépp doon benn, li def ci si, bay ci seen waar kaar kaar. Fu fi waay ne rek ñu ngi koy invité nag, tabaarkalla. Xanaa ñu bokk jàng ba den Fatiha, salaatal Fatih. Aoudu billahi min asheytaan rajim. Amin. Yal na Yàlla nangu suñu ñaan ci barke Ceerno Alpha Combaan.
Ndax kooku mooy ki nga xam ne moo ñu dugal ci gaal bi ba ñu xam li ci neen. Yal na Yàlla nangu suñu ñaan ci barke Cerno Alpha Combaan. Yal na Yàlla nangu suñu ñaan ci barke Cerno Alpha Combaan. Yal na Yàlla nangu suñu ñaan ci mboolem barke waliyu Yàlla yépp, tabaarakallah. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salaamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Amin.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Barkeb Sëriñ Saliou, barkeb Sëriñ Saliou. Noo ngi sant bu baax, di tuubaat bu baax ci kàddu yi. Dëgg Yàlla, di wax ci turu penc mi. Daanaka lees fi waroon wax yëpp, mag ñi wax nañ ko. Di mel ni fii ñu taxaw ni di jumaa Amdalaay 2, dañu am conférence. Conférence bi nag, li ko tax a jóg mooy fii ñu taxaw ni jumaa ji dafa nekk en chantier, te daanaka ay koppar lañ ci soxla. Ay bés yële daanaka am na lu ñu fi tàmbali woon ci ay fondation, ay poto. Defar nañ fi lu mat moom juróom-ñetti poto, te liñ fi soxla ci ay koppar, loolu Yàlla dañ ko bëgg a yëkkati ba ci kaw, ñu kuule ko, def ko dal. Dëgg Yàlla, loolee rek la ñu jàpp woote, te di ci woo ñëpp. Lépp lépp loo xam ne moom waa jox nañu ko ci, dinañ ko def ci jumaa ji, incha Allahu rabbi. Dëgg Yàlla, kàddu yi nag, Yàlla ñu ngi koy jël ci kàddu penc mi, ci ndaw yi penc mi, ndaw ñi nga xam ne daanaka ñoo ànd ngir taxawu seen gox. Bu ñu taxawu seen gox nag, bàyyiwuñu Amdalaay, bàyyiwuñu cité bi, bàyyiwuñu fenn, taxawu fépp daal moom moo ñu tax a jóg. Lépp luy diina moo ñu tax a jóg. Daanaka wax dëgg Yàlla, ñu ngi tuub bu baax ndax dañu mën tax ci mbooloo. Ñu ngi jégalu bu baax a baax ci kàddu yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Pour la couverture médiatique de vos événements, concerts, gamou, conférences religieuses, mariages, baptême, anniversaire et toutes sortes de manifestations, faites confiance à SSP TV. SSP TV est une chaîne généraliste de la banlieue dakaroise. SSP TV vous propose des services défiant toute concurrence. Avec une chaîne YouTube de plus de 10 000 abonnés. Waaw waaw, da nga am say événement ak événement bu mu mën a doon, moo xam concert la, gamou, conférence religieuse, mariage, ngénte, anniversaire ak bépp xeetu programme, ñëwal SSP TV ñu couvrir la ko. Li si gën a neex mooy dañu leen di proposer ay éditions spéciales yu am solo. Contactez SSP TV au 77 045 40 17 ou le 76 586 65 30 ou par mail sur l'adresse studiosereerbiproduction@gmail.com. Retrouvez nos pages sur Facebook, Twitter, Instagram et TikTok. SSP TV, toujours disponible pour vous servir.